Jàngat bi may def mooy am na lu bari lu ñu waxante woon fii. Te it nag la ma ca waxoon, jàpp naa ne du ma ne am na, waaye ca la ma xalaatoon lu ëpp samay njort am na. Li muy wane mooy mobilisation am na, bëgg seen leader am na, taxawu ko am na, waaye débat bi am na. Yaa nga jàppal ne Sénégal moo ci gagné. Loolu nag dafa nekk loo xam ne moom lañ ci mën def gum jàngat pour wane ne tey bu ñu doon wax ne est-ce que diaspora bi réussir na 100% face ak salle bi ñu leen jox, face ak li nga xam ne mooy attente bi, ak face ak contexte politique bi ñu toll, ndax le leader Ousmane Sonko mi ñu xamoon ci ab mbooloo ci Sénégal, ndax am na ko fële? Damay jàpp ne am na plus ci durée boo xam ne dafa ndaw mu mën def loolu. Sincèrement, dama naan 100% laay wax diaspora bi. Ma bàyyi nag ñu ñëw ci question yi.
D'accord, 100% ci mobilisation, mais bala ñu koy doore, dañ koy doore ak benn groupe de personnes bu fa nekkoon, un groupe très restreint.
Du ma si waxagum, nañu wax ci li am solo la.
D'accord.
Maa la ko ñaan.
Y a pas de souci, donc nañ dem ci.
Temps bu am solo bi ñuy am, xam nga tey dañoo xat.
D'accord.
Temps bi ñuy am, jàpp si rek ak 12 nit, ñetti nit, bàyyi leen ba temps bi des tuuti, ma taxañ leen rek 5 minute, jox la li ma lay jox ci ñoom dem. Maa la ko ñaan.
D'accord. Alors Daouda Djigal, le premier ministre Ousmane Sonko présenté na plan de redressement bi, mais laata muy présenté, Alioune Sall moom moo jël kaddu, bu ma ko mënee wax, ci délégation ministérielle bi avant le secrétaire d'État. Mais Alioune Sall ci boppam, bu nekk ministre des télécommunications, déclaration, discours bi mu def jëm ci le New Deal technologique bi nga xam indi nañu ko ci ay kàddu aussi, nee na moom département bi mu ñëw, premier ministre da doon wax ni quatrième sous-sol la ko fekk, mais moom 20e sous-sol la fekk fi nga xam ni rek moom la jiitu, Daouda Djigal.
Jërëjëf, dinaa ñëw si Alioune Sall, mais Abdou Khadre, foog les Sénégalais nangu leen. Histoire um politique um Sénégal, je sais que Senghor bind na si histoire, Abdou Diouf bind na si, Abdoulaye Wade bind na si, Macky Sall bind na si, mais dinaa la wax leen ci politique, li si Ousmane Sonko nekk di bind en tant que leader, mbindeef bindagu ko fi. Anaalu histoire politique dina si dugaat ne waaye joo xam ne il est le premier ministre, ginnaaw gi mu fi jógee yor ab parti, dem ca diaspora, matul une semaine mu ne damay tase ki yéen, dajale fa nit yoo xam ne waa Italie sax dañuy poser question: kii mooy kan? Nañ ko nangul, nañu ko nangul ne Yàlla da ko may, nañ ko nangul ne Sénégalais yi dañ ko bëgg, nañu ko nangul ne dafa toll ci ay diggu ndëndëm. La Yékini doon wax naan xaw ma daanook daanu, jamono gi ñu toll Ousmane xamul daanu, daan rek lay xam. Yàlla moo ko yëkkati te da koy gën a wane. Mooy nan nga mën a imaginer diaspora ak ni mu toll, ci benn fan nga mën leen dajale ci bépp région, amoo kenn koo ca jox koppar, ñii def ay 5 heures de vol, ñii def 5 heures de route, ñii jóge feneen ak feneen ak feneen, dem ba ñenn ñi amuñu fu ñuy fanaan ngir rek ñëw seet ci benn nit koo xam ne 2 heures de temps la ñu soxla ci moom.
Il paraît que hôtel yi nekk foofu aussi yooyu yëpp dañoo fees.
Côté économique ci Ousmane Sonko, dañoo dem Ourossogui, ñuy battre campagne. Hôtel bi Ousmane Sonko nekk, am benn boutique bu fa nekk. Ma ne ko: "Jàmbaar, kañ nga doon tëj?" Mu ne ma: "Man bu minuit doon jotee damay tëj." Ma ne ko: "Loo am ca bagage génnee ko. Tey 4 heures du matin bul tëj. Suba dinaa ñëwaat fii nga ne ma doxle nga wala doxlewul." Bi ma xëyee dana ma: "Jàmbaar, samay bagage dafa jeex ba ma jënd jiwaat." Ma Yàlla dama nattoog dibi. Ma dem ca borom dibiteri ba, ne ko: "Ñaata nga xar nga wàccewoon?" Mu ne ma: "Benn." Ma ne ko: "Ñaar." Ma ne ko: "Jàppal ne di nga wàcceewaat ñaar ak ñett si guddi gi." Le lendemain bi ma xëyee dana ma: "Jàmbaar, sama chiffre d'affaires dafa triplé." C'est-à-dire tey waaye télé ñooy posé question ne waa ji fi ñëw kan la? Ñaata nit ñoo jóge ci zone yu bari ñëw dugg ci biir Italie? Aéroport yi ñaata nit a fa jaar? Côté à péage ñaata nit a fa jaar?
Hôtel yi nga xam ne tey dem nañ ba am chambre ci zone boobu ñu nekkoon, dafa doon jafe-jafe. Dafay wanewaat leen mooy ci politique. Et que les Sénégalais, buñ ko bëggee ak buñ ko bëggul, ñii di diir mbagg Ousmane Sonko du seen morom. Moo leen mën ci Sénégal, waaye moo leen mën ci à l'extérieur. Réew mi kenn rek la Yàlla may jamono gi ñu toll nii. Fii ak minuit mu ne fekk ji leen ma Kédougou, day guddi rek nit yi fekk ji ko Kédougou. Kooku moo ne woon suba damaa bëgg heure nangam ngeen fekk ji ma kër Barthélémy Toye Dias, balaa muy mat def na. Kooku moo ñëw andi méga meeting. Tey si ab temps bu néew bu mu am, bu nekkee ne tey dafa dem diaspora, stade boo xam ne wax naa leen ko, tuuti na lool si ñoom. Waxuma waa ji ak politique, waxuma waa ji ak xam-xam, waaye Yàllaa ko may lenn loo xam ne boo ko gisee danga koy bëgg, neexut a bañ. Et encore une fois wane waat na ne fi ñu toll nii ci Sénégal, Afrique du Sud amoon nañ seen Nelson Mandela, Burkina Faso amoon nañ seen Thomas Sankara, Libye amoon nañ seen Kadhafi. Waaye l'histoire politique um Sénégal dinañ bind un simple premier ministre, simple laa wax, pas encore président de la République, mais mooy nekk di cartonné. Ñi ñëpp war a posé mooy lu tax nit ñi bëgg Ousmane. Boo ko tooñee mooy am ndam, bu la tooñee am ndam. Boo leen wootee ndaje, xanaa nga teel a génn, teel a arrêté. Waaye bu njëkkee wax do kenn dootul waxati. Waaye bu la njëkkee ci jotaay bi, boo ñëwee keneen dootu la xool, te bu ko mujjee kenn dootu la xoolati. Foog ñuy am nangu. Tey wanewaat na ne samay jaloore du ci Sénégal ak Ndakaaru, samay jaloore day romb ay frontières. Et tey sénégalais saa su ne dañ koy féddali kóllëre. Li mu am nag dafa am lu ko ko may, Abdou Khadir.
Mooy lan?
Bi Macky Sall nekkee fii fëgg dënd ne man la Sàll ngoori lam tooro Sàll ngaari, mu ne kuy góor ñëwal. Jamono googu ku dul woon Ousmane Sonko da ngaa daw. Ma ne la bureau bi ci Ndakaaru bi Macky Sall toogee ne damay def troisième mandat, toog fi yàgg fi, waa ji moo ne ko boo njëkkee woon ci man doo laal Khalifa, doo laal Karim Meïssa Wade. Mais nit la koo xam ne dafa bàyyi léppam ci àdduna, ñàkk liggéey, yor njaboot ak i salaire, nga gëm julli, nga yor yi soxna ñu lay waxal wax ju ñaaw, nga gëm sa njaboot toog, ñu tëj la nga muñ, ñu jaay la doole ci li nga xam ne moom nga bëggoon nga muñ. Waaye ki nga xam ne tey wutoon na arme lu bari ci àdduna ngir tënk bépp sénégalais, te bu desoon ñun ak ñun, Macky Sall def nañu lu ñu neex. Sëriñ taxul woon Macky li mu bëgg a def da koy def. Ku bokkoon coutume taxul Macky li mu bëggoon def da koy def. Mais si nous sommes là aujourd'hui, si nous sommes en l'aise, ku ne mën a joxe sa xalaat, mën a tey sentir ne yaa ngi ci réew mi, c'est grâce ak benn nit, il se nomme Ousmane Sonko, ak ñi nga xam ne ñoo dee. Maanaam tey ndaje bi moom luñ ko defal doyul. Dañoo dimbali ñu jóge fu bëree bëri. Et dafa joxaat espoirum askan. Naar bi nag dañ ko war a fay xoromam. Tey diaspora bi da doon fay naar bi xoromam. Moom it mu ne diaspora bi doo leen ma gën a gore. Lu tax doo leen ma gën a gore? Parce que tey ba muy metti yéen a porté woon le combat. Malgré gëj naa gisanteeg yéen. Si ab discours laa wax ak yéen ngeen gëm, waaye joxe ngeen seen moyen, seen temps, influencé nga ñu nekk si réew ma ba ñu accéder au pouvoir. Kooku tey boo demaatee ba tey pouvoir, da nga leen war a dem jaajëfal. C'est-à-dire mooy bëgg ji ñu bëgg Ousmane day gën a wëy, cofeel gi ñu am si moom day gën a wëy, gëm bi ñu ko gëm tey lay gën a wëy. Ousmane nit mën na koo waxal lu ne, waaye ñu ko bëgg bëgg nañ. Bëgg bi nag du wàññeeku, day yokk. Jamono gii Ousmane xamul bëgg bañ, bëgg-bëgg rek lay doon. Maanaam mënoo ko bëgg di ko bañ, dafa toll ci digg ndëndëm te jotagul, foog la na ko nit yi xam. Tey nag day wonewaat ne Leader tey dafa am lu mu wane de. Tey wane ne lu cooli cooli bëri moo tee fépp. Foog nit yi nangul ko ko. Assemblée nationale loo am président assemblée nationale, majorité ba fa ne Ousmane moo ko moom. Tey bu président assemblée nationale bëggoon jaar ni wala président de la république, ña fa ne majorité bi moom la ñuy àndal. Gouvernement bu Bassirou Diomaye Diakhar Faye bii, majorité bi fi nekk ñëpp moom la ñu àndal. Askan wi, appareil politique bi gën a rëy, Ousmane Sonko moo ko yor. Ci diaspora bi, appareil bi gën a rëy, Ousmane Sonko moo ko yor. Loolu nag xaarul am ndomba tànk ngir am ko, Yàllaa ko def parce que da koo xeex. En tout cas, ku bëgg a noppalu, ku bëgg a noppalu, nangul ko. Waaye yërëm naa ko naan day jël place am ci jamono gi ñu toll nii. Nañ ko nangul, du ñoom te gars yi du ñu moom. Maanaam amul lu nit mën a def jamono gi ñu toll nii nga génnee ko ci yoonam. Ces gens là demandé wu ñu sax Ousmane bilan. Dañoo gëm a tuxlu tëxlu. Bu Ousmane ne weex na ñu ne tàll, bu ne ñuul na ñu ne kuk, bu ne tàng na ñu ne jër, bu ne sedd na ñu ne guy. Lu mu bëgg balaa muy gestu ñooñu dem andil ko ko. Mais les Sénégalais loolu la ñu war a poser: pourquoi moom ko? Parce que kooku dafa constant si côté gi nga xam ne moom la àndoon ak ña mu àndal ba tey, changé wul. Pas keneen koo xam ne bëggu ko, mais changé wul si ki ànd ak moom. La mu leen doon wax waaw daaw, moom la leen di waxaat ba tey. La mu gëmoon daaw, moom la gëm ba tey. Man de, bu ma doon politique, ma ne damaa bëgg jël place Ousmane Sonko, ñaari mën am ma dem xooli ji leneen lu ma defe ji ñëw. Ay Barthélémy Toye Dias, ay mbër yi fi ñi fi nekk nii di ñii, fu ñu romb Ousmane Sonko dañoo war a jël loxoom def ni mbër yi di def.
Teg ci loxoom suuf yëkkati.
Teg loxoom ci suuf yëkkati ko. Nañ ko nangul, buñ ko nangulee rek mu neex. Wane waat na boppam ni du seen morom.
D'accord. Ci déclaration bu ministre des télécommunications, li mu wax ci New Deal technologie bi ci 20e sous-sol moom la nekk fi nga xam ni foofu la réew mi tolloon. Mu nekk loo xam ni appel boo xam ni waa diaspora bi yépp boole nañ nangu ni dinañ ñëw jàpp ci New Deal technologie bi. Sa jàngat ci déclaration bu ministre des télécommunications ak coow li nga xam ni bàyyi woon na ko ci réew mi ak ñi nga xam ni ñoo doon ko attaqué.
Da ngaa nekk ci plan de redressement. À travers ci plan de redressement bi, da nga am lu ñu naan vision Sénégal 2050. Nga am loo raté. Mooy ci côté industrie raté nga ci. Ñu am jamono boo xam ne dañoo dollu ci côté technologie. Bépp réew di ci jaayante. La nga raté te amoo ca taxawaay ca côté industrie, moom nga bëgg a góorgóorlu ba ci New Deal technologie bi nga matale ko. New Deal technologie bi du leen lu dul ne mooy ak nit foo mënti toll la nga bëgg mën koo lijjanti. Lijjanti bi mooy nan la ñuy jaayee tey New Deal technologie à travers ñi faree ci diaspora bi. Et ñoom dafa nekk lu leen arrangé, mooy bu New Deal technologie bi ñëwee, yan jafe-jafe lañ doon am ak lan ak lan ak lan lañ ci mën a résoudre. C'est-à-dire mooy tey New Deal technologie bi, combien si ñu bokk ci diaspora bi ñoo bëggoon jënd terrain? Malheureusement ñu bëri ñoom arnaqué nañ leen. Maintenant, à travers ci New Deal technologie bi, le Sénégalais bi nga xam ne dafa nekk ci Italie, Espagne, Allemagne wala feneen ak feneen, day mën a toog xool, dugg, saytu, xam ne terrain bii am na litige wala amul litige. Fi mu toog tey dootul woowati nijaayam, papam, dama xoolal ma terrain bi ak nangam. Fi mu toog dina xam ban terrain la, dina xam dimension wu terrain bi, dina xam ndax terrain bii njaay mi bu ko bëggee jënd, jënd ba dina jaar yoon wala bu jaarul yoon, dina xam nan lay def. C'est ça qu'on appelle New Deal technologie. Mooy da ngay nekk ci Italie, nekk fii, ne am nga 200 mètres carrés. 200 mètres carrés yi moo ngi nekk fan? Diggante Bambilor. Nga xam ne fii amul benn litige, mu wër na rek mbir mi jaar na yoon, nga mën koo jënd. New Deal technologie bi da see bokkaat leneen, mooy tey fi ñu toll, diaspora bi ak li muy dugal ci koppar ci réew mi. Tey xam nga ne loolu yëpp dafay bokk ci ministère bi yor wàllum télécommunication ak ya ca jëm. Dégg nga jamono gee ñu ne la wàllum transfert d'argent yeeg yooyu dañ ciy xoolaat. Mais koppar gu bëri la diaspora bi di dugal. Koppar googu des koy mën a xoolaat ak fan ca maanaam toll.
À travers ci New Deal technologie boobu, tey le Sénégalais bi nga xam ne moo nekk à l'extérieur, pourtant parfois dafay bëgg benn kayit, mënu koo am. Tey à travers ci New Deal technologie, mën na toog fu mu mënti toog, demander kayitam. Est-ce que am benn extrait dalay jaral nga jógee à l'extérieur ñëw ba Tamba pour am ko? New Deal technologie bi da see bokk, mooy lum lay gën a dootoo perte de temps, te fi nga toog mën nga lijjanti fi nga ne mooy digitaliser ba mu ñëpp mën a am accès. Ñoom yan jafe-jafe la ñuy am à l'extérieur? Ñaata yoon la ñuy bëgg benn papier mu tëleen? Ñaata nit ñoo ñàkk seen liggéey parce que li ni mel la? Loolu nag dafa bokk ci New Deal technologie bi. Te New Deal technologie bi caaxaanew ñu ko. Chine fi mu toll, dayo bi mu am da cee bokk, États-Unis da cee bokk, tey Arabie Saoudite ba nga jógee feneen ak feneen da cee bokk. Tey nag Sénégal dafa war a nekk benn ëpp ci côté technologie. Pour mu nekkoon nag, du leen lu dul ne muy miser surtout ci formation professionnelle, parce que dinañu dimbali transparence am, dinañu dimbali dootoo perte de temps, dinañu dimbali en tout cas ba lépp leer. Moo tax nag Alioune Sall aussi, xam nga ne ci diaspora bi la nekkoon, bokk ñi njëkk a porté combat bi. Bu fa nekkee tey dafa war a ne, bu fa nekkul dafa war a ne, en tant que aussi mu nekk ministre.
Nekkoon député de la diaspora.
Saa nag dafay wanewaat ne ñii nga xam ne fal nañ leen, xam nañ fan la ñu jógee ak fi ñu bëgg a dem. Te loolu nag expliqué nañ ko ci plan de redressement bi la bokk, parce que plan de maanaam redressement bi, wax nañ la ci li mu war a mën a dugal ci New Deal technologie bi. Ci pari foot yi ci jëm, ñaata la? Bëri na. Ci côté envoi d'argent yi bëri na. Lii nag da cee bokk loo xam ne tey da cee baax nga présenté leen ko.
D'accord, jërëjëf Daouda Djigal ci jàngat bu am solo boobee jëm ci déclaration bu ministre des télécommunications.